Démb lañ doon fubal, Yàlla def li gën ci ñun. Naka nga gisee, naka nga ko gisee?
Bilaay bilaay bilaay, oh bilaay, xalam demoon na bay neex. Waaw, bu ma dog affaire yi moom, àdduna bi yëpp la metti, mettiwul Sénégalais yi rek, parce que boo gisee démb ñëpp dañ doon supporter Sénégalais yi, comprendre nga? Mais sëriñ yi nga xamante ni ñooy sëriñ yi ne ci TikTok bi, yaa ngi dégg, comprendre nga?
Genre Karamba yi, Karamba ak mère Aïda Saliou ak ñoom ñooñ doy na waar daal, faaw nga wax ci tuuti ak.
Karamba moom, man moom vraiment kii naa ko, parce que moom boo seetloo li mu wax lépp ci match bi, nice. Karamba nekkul nag li mu nekk sama xarit moo tax, comprendre nga? Vraiment, parce que man damay déglu, man damay wax yoon ak ñoom mère Aïda ak ñoom Mara Niass ak, comprendre nga, ñoom ñëpp nice. Isaa ngi dégg? Mais bu ñu amatee match, xam laay ñaan sëriñ si ku ci ne na nga dugg sa rukk di def li ngay def, di ñaanal équipe bi te ñu bañ a, parce que tey dama man li ma gis mooy sëriñ si dafa mel ni kii daan Karamba, xam moom saa su ne mi ngi doon rey ay gileem, mais dafa mel ni daa am koo xam day nefee, day mel ni Karamba lay yàqal, te yàqalul Karamba, moom ñun ñëpp lay yàqal. Isaa ngi dégg? Parce que Karamba day wax benn wax ni Sénégal day gagné, yow ne amin, parce que yow sénégalais nga. Dañuy Sénégal, Karamba bu ne Sénégal day gagné, Mara Niass moo gagné, maire Aïda Saliou moo gagné, ki ni woon day xar géej gi, nu mu tudd, Kounkandé moo gagné. Waaw, mais loolu ñaan la rek, comprendre nga? Kon nañ gën a kii waay, nañ gën a kii, Sénégal jëm kanam.
Bëggante daal, nekk benn. Su Sénégal di football, ñun ñëpp ñu mànkoo nekk benn, bu ko defee Sénégal jëm ca kaw.
Bu defee Sénégal jëm ca kanam. Waaw, loolu mooy yoona. Mooy nuyu suñu président Macky Sall, waaw, di nuyu jabaram, di nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu daal Sénégal, di nuyu tamit sama mag. Émission bi dama ko laa ko tuddee géwul VIP Alsane Mbaye, ndax moom dañoo yar fii ci diggante Fass Mbao ak Yëmbal, di nekk nit ku baax, di def ay teranga, barki yonent bi. Ma ko wax ne nag le 25 décembre, Alsane Mbaye, yaay sama parrain.
Loolu après dinañ ci ñëw incha allah, di nga dem ci le 25 décembre.
Waaw, yow daal bëggoo ma publicité sama bis.
Non si, bañaa publicité sa bis day jàll incha allah léegi léegi. Mais gis nañ ni fan yi moom Papa Keba moo téye bi daal, moom mooy yëngal Papa Keba. Noo ko gisee daal?
Daa mën a way de, ak mën a way. Papa Keba moom bi muy téye àdduna du tey, bi muy way lu neex du tey. Ñun bi ñuy dem ay soirée boobu ay xale lan, man ak Mandiaye, di ko fekk Somone, comprendre nga, di ko fekk Sampel, di ko fekk Gaynde Club. Kon nit ñi dañuy doog a découvrir rek, mais macha allah, yal na Yàlla yokk ci barke Yonent bi, waaw.
Mais Ndiogou, bala ñu tëj, ma laaj la sa digganteeg autorité yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk Yëmbal ak artistes yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk Yëmbal, ban relation nga am ak ñoom?
Waaw, autorité yi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm monsieur le maire bi nekk fii, muy Babacar Ndaw, ma koy nuyu bu baax. Barki dem lañ dalal recevoir ñu, maa ngi koy nuyu di ko wax ne nag bis bi sa bis la, na si jàpp, parce que bisu Yëmbal la, le 25 décembre bésam la. May nuyu nag ki nga xamante ni mooy Vieux Diop, parce que barki dem la ma woo ni mu njógu maa bëgg nga génne single, yëkkati xaalis bari jox ma Vieux. Kon maa ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko ñëpp. Waaw, di nuyu tamit
Le 25 décembre incha allah rabbi dafa am clip boo xamante ne si moom mooy gunge bis bi, wala dañuy xaar surprise bi rek ba le 25 décembre?
Surprise, man sama lépp surprise la, sama lépp damay def surprise, parce que yaakaar naa ni ñun, waaw, bëgguñu di wax, dañuy bëgg rek di jëf. May nuyu sànq rek maa dog, may nuyu tamit Daouda Ndiaye, monsieur le maire Daouda Ndiaye, vraiment baax a baax, di nuyu ñëpp, nuyu Papis Diop bu Tivaouane Peulh, comprendre nga, di nuyu Sénégal yëpp. Mais nag le 25 décembre dina metti, dina yàgg, incha allahu rabbi, dina metti, dina yàgg, dina neex. Kon maa ngi woo Sénégal, di woo nag site internet bi ak borom site bi, borom site bi maa ngi koy woo.
Mais Ndiogou, mënoo koo tëj de, parce que gars yi nee nañ Ndiogou, est-ce que am na public boo xamante ne si mën naa yóbbu, mën na koo yóbbu Sorano? Ndiogou tamit loolu faaw ñu wax ci tamit, ndax am nga public boo xamante ne si nii war a mën a feesal Sorano, parce que yow ay revin nga daal woote affaire yooyu, tey nga tëb tëb rek ni da ngay dem Sorano daal.
Yow question bi dama ciy kontaan, yaa ngi doo man daaw laa dëgg Sorano def ko lu raw gise fermé. Xaaral ma xool la daaw, xanaa ñëw sama soirée bi, hein?
Xanaa daaw ñëwoo sama soirée Sorano.
Mais du man may laaj, man gars yi ñooy laaj. Voilà, gars yi ñooy laaj Ndiogou moom, voilà, lan la ñu joxagul daal loo xamante ne si war naa mën a tax muy def guichet fermé Grand Théâtre.
Waaw, xaaral moom la rek, le 24 décembre laa ko defoon daaw, fekke nañ ko ren. Ren nag xale yi ni ma Ndiogou, man leen waaw, dañoo bëgg nga indil ñu ko nag fii ci banlieue bi.
Est-ce que fees na Zil? Daa mel ni côté bi fees rek la ñu wan de. Zil, li Zil, est-ce que lii fees na Zil?
Xoolal salle bi, xoolal salle bi.
Mais ren préparation bi nan la Ndiogou? Préparation bi nan la?
Waaw, xam nga ñun moom yaakaar naa ni fii lañ dëkk ci banlieue bi, te Yàlla dogal na ni am nañ fi nag ay nit yoo xamante ni dañu bëgg ñun buñ jógee banlieue bi jóg le 25 décembre incha Allah rabbi, ñu ngi woo ñëpp. Ñun nag Yàlla dogal ni li Papa Thione doon wax rek, ñaan Yàlla xam nee na moom gëmul fees ak ñàkk a fees, moom way la gëm ak musique ak li nga xamante ni ñoo koy déglu. Ñun loolu lañ nekk, ñu nekk ñu dañuy tëgg soirée di fa xaar mu fees wala day kii wala nit ñi, parce que nit ñi dina am jot, am na ñoo xam ne say nit lañ te dina am bis yoo xam ne duñu am jot te duñ mën a ñëw, comprendre nga waaye.
Tamit fees bi nii léegi nii gars yi dañ koy xoolaale de, am na ñoo xam te ne bu ñëwee fees bi rek lañ xool, parce que bu ñëwee tamit affaire yi feesul, gars yi dañ lay kaade, dañ lay yóbbu.
Waaw, buñ la kaawee tamit, ah lu ci ne da ngay tëgg, nga daan tëgg mu fees, tëggoo feesul, yow yaay Yàlla. Man bu ma sañoon su ma tëggee, ah day waxuma la fees mais day weesu fees. Isaa dégg te kenn mënul dëkk ji tëgg muy fees, du nit, du Wally Seck, du Youssou Ndour, du Baaba Maal, du Njoogu Mbay, du nit, du Sidy Diop, du kenn. Da ngay tëgg tey mu fees, suba nga tëgg mu fees, ginnaaw suba nga tëgg mu yem, ginnaaw suba nga tëgg mu fiance ko, parce que Yàlla mooy dogale noonu.
Kon daal yow da ngaa jàpp ni mu fees ak mu bañ a fees yëpp.
Non, xam laa gëm.
Ndiogou day
Mën naa ñëw bégal nit ñi, même bu dee benn nit la, bu dee benn nit laa fekk, man kooku laay woyal, te bu ma ko woyalee moom dina bég, ak ñi nga xamante ni moom foofu lay toog, bu fa àggee dina xam ni Ndiogou Mbaye woyal na ma ba mu neex. Waaw, loolu moom solo.
Léegi yan surprise dañ fa mën a xaar ak yan artiste dañ mën a xaar foofu noonu après?
Waaw, mais soirée boobu nag damay invité samay ndaanaan yi nga xamante ni ñoo dëkk fii ci banlieue bi, ku ci mel ni Thiat Seck maa ngi koy invité. Invité naa Mandiaye sama seex, comprendre nga, invité naa Sidi Diop, artiste banlieue bi ñëpp laa invité, Tarba Mbaye, Wally Seck, comprendre nga, invité naa ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii di samay naataangoo, invité naa ñëpp, bàyyi ma kenn, ñëpp ñëw na, ndaanaan yëpp ñëw, ñu soowandoo, woyandoo, ambiance andoo, ndax soirée bi dina neex, dina yëngu, dina tàng.
Yow ku bëgg billet yi nan ngay def?
Waaw, billet yi ku ci bëgg rek, waaw, mën nga woote ci 77 475 50 78, 475 50 78. Prévente yi moom yaakaar naa ni disponible na te pour yéen la, na ñëpp ñëw ñu ambiance, bégal leen, woyal leen, seen xol sedd waaye.
Tàggatoo nga pare kon.
Waaw, mais sama tàggatoo mooy maa ngi kontaan ci yéen ci teewaay bi, di bég ci yéen bu baax a baax, di leen invité yéen it le 25 décembre Sorano, fële ca Ravin Night Club. Ayca, di invité bu woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, su ma limee damay juum, maa ngi woo Sénégal, di woo àdduna, di woo réew mi, di woo Yëmbal, di woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn daal. Waaw, maa ngi woo ñëpp, su ma limee rek juum, di woo waa Tivaouane Peulh, waa ñàgg, maa ngi woo ñëpp daal ak Sëñ Fall.
Woon ñëpp ñu tëj. Waa ami internet Infos Rewmi, gis ngeen tey liñ leen indiloon, yaakaar naa ni neex na leen. Tey ñuy woon fii nga xamante ne si moom mooy Yëmbal, seet si ki nga xamante ne si moom mooy Ndiogou. Ndiogou nag ñu gën kaa xam, macha Allah, mu nekk artiste boo xamante ne si nii mu ngi wane li nga xamante ne si moom mooy talent am. Léegi nag ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i. Info Rewmi nag mu ngi jox ñëpp rendez-vous ci feetu décembre bi nga xamante ne si lañ jëm, macha Allah. Képp koo xamante ne si bëgg nga publicité rek, moo xam prêt à porter bi, moo xam kiy jaay sac, moo xam kiy jaay cheveux, moo xam kiy jaay lépp, képp koo xamante ne si bëgg nga Info Rewmi ñëw waneel la sa bitik, waneel la say bagage, waneel la say marchandise, macha Allah, numéro bi dina jàll ci bande écran bi, di ngeen ko gis ci bande écran bi. Ñu ngi leen di jox jaajëfal, di leen jaajëfal, di leen wax ne ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.